Daaru Mbàkke Couture, Daaru Mbàkke Couture, sëñ Seexuna Jaañ nekk ci rue Ngiraaneen bi, di ñëw lu mucc ayib, di ñëwal mag waaye di ñëwal xale. Dem leen fa gaaw ngeen def seeni commande balaa Korite gee ñëw, balaa gën a xat, mu ñëwal leen lu mucc ayib, lu dëppoo ak jamono. Sëñ Seexuna Jaañ nag dina ñëwal ku nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, gaawal nga jël numéro yi nga woote, wax ni nga ko bëggee, ñu ñawal la, yónnee la ko fa nga nekk te doo ci fay dara. Gaaw leen ngeen woo sëñ Seexuna Jaañ. Gaaw leen jokkoo ak sëñ Seexuna Jaañ nag ci numéro yi ngeen di gis ci affiche bi: 77 430 14 41, wala ngeen def 76 127 98 34. Gaaw leen ngeen dem def seeni commande balaa Korite gi di ñëw. Ñoo ngi ànd tamit ak waa Xelcom Métallique, waa kër sëñ Saliou, di liggéey lu mucc ayib nag ci wàllum weñ, moo xam métallique la, aluminium, lépp loo soxla ci porte wala fenêtre wala lampe escalier, gaawal nga dem ci sëñ Basiiru Ñing, dina la ko liggéeyal. Waa Xelcom Métallique ñoo ngi nekk ci route de Darou Rahmane bi. Doo jógee Darou Rahmane, boo yegsee ba ci koñ bu njëkk bi rek, ñoo jàkkaarloo ak poste courant bi. Fekkee da ngaa jógee yoon daaru ci mbaar yi jëm yoon daa jëm Darou Rahmane nag, doo demee ba romb koñ bu mujj ba rek, en face poste courant bi, sëñ Basiiru Ñing moo fa nekk ca bopp ba. Gaaw leen ngeen jokkoo ak moom ci numéro yii. Boo leen demee, lépp loo leen bëgg mu liggéeyal leen ko rek, incha Allah dina leen ko liggéeyal. Xelcom Métallique, waa Daaru Mbàkke Couture ñoo leen di may waxtaan yi ngeen di am tous les jours.
Ñuy dellu di nuyu mbokk yëpp, di wax it ne jataay yu am solo la, ay jullit daje di laayante biir ci seen diine. Nit lu mu xamul da ko war a laaj, ndax réer du ngànt fa suñu borom. Yàlla it lim gën a bañ mooy kuy làmbatu. Daa bëgg lu ko ay defal mu def ko ci xam. Bañ ko làmbatu moo tax mu tànn ay yonent, jox leen ay téere, ñu ñëw di jot ci kàddu Yàlla. Yonent yi ba ñu jàllee, boroom xam-xam lañ fi bàyyi. Kon jullit ñi war a wéy ci loolu. Moo tax yu mel nii di lu am solo yoo xam ne nit warut a xeeb dara ci diineem, waru cee def dara it loo xam ne tegu ko ci kaw xam. Loolu mooy tax mu nekk lu am solo. Wax ne jàpp jot na, liñ ci war a njëkk a lijjanti mooy ab jullit ci boppam, li ko war a gën a ñor mooy ci koor kañ la ñuy dog ak kañ la ñuy bàyyi, kañ la ñuy jàpp. Loolu da ko war a xam. Rajo yi ak jàkka yi dañuy dimbale nit ñi rek, waaye kenn ku ne war ngaa xam ne waxtu sàngam la ñuy jàpp bis bu set, te lu yomb xam la. Lépp lu ñor nit ñi dañ ci def yitte xam ko. Xew bu la ñor wu ne da ngay xam kañ la, kañ nga ci war a def. Jaamu Yàlla gi it nag bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a rëy, ndax ponk la ci ponk lislaam bi. Moo tax nit ki war naa def yitte ci xam kañ lañuy jàpp, kañ lañuy bàyyi. Su boobaa rajo bi wax ko ak ñu fàtte ko wala ñu juum ci, du ko lor moom. Te lu yomb la ñu xam ne bis bu ne waxtu sàngam la ñuy dog, waxtu sàngam la ñuy jàpp. Ndax bu dee jàkka yooyu yëpp ñaare danañ di wax jàpp jot na te fekk mu des ay minutes. Am ñoo xam ne nag fo jàpp jote fa lañ koy waxee. Moo tax loolu wax ne rek ne saa bu ne jàpp jot na, ñëpp nañ bàyyi lekk naan, dana jafe xam. Moo tax nit ki yittee loor daf ci tey jii kañ la ñuy jàpp, kañ lañ war a dog. Loolu da ci war def yitteem. Su ko defee nag, su déggee ku ko fàttali, loolu ndimbal la, waaye su kenn fàttali wit fekk mu xam ak lu mën a xew moom. Loolu ñuy wax ne jàpp jot na ak dog jot na ci war a sukkandiku. Ku amut, ku xamut lu leer, ci loolu nga war a sukkandiku. Kon suñ ne jàpp jot na nga war a téye. Jàpp googu li muy tekki mooy jàpp ci lekk ak naan. Jàpp ci lekk ak naan lay tekki, maanaam waxtul imsaak jot na. Imsaak la ñuy firee jàpp, maanaam téye nga sa bopp ci lekk ak naan. Loolu suñ ko xasee wax, ki ko wax ko xam la, bëgg laa biire ngir boo am boo lekkatee sa koor day yàqu. Doonte léeg-léeg ñu def ko bàyyi as ngir sax soo xam ne ngir léemtu la, ndax xëy na ki mu fekkoon muy lekk bu àggalee du yàqu. Waaye li gën a wóor daal, dañoo bëgg nit ki buy bàyyi lekk ak naan ñu teg ci ay minute ñu door a wax ne julli, door a nodd. Maanaam jaadu na nga def lépp, boo noppee mën a jàng suuratul ixlaas 50 yoon, ñu door a nodd. Loolu ku ko def am nga lu leer ci ne jàpp nga njëkk waxtu, ndax xam nga fajar ay nattale lañ ci am, maanaam kenn xamul waxtu bi dabt, ay nattale lañ am ci sukkandiku. Moo tax yu mel noonu dañuy bëgg nga jiitu Mu leer na ne yow bi ngay lekk boobu ci guddi nga nekk, fajar jotagul. Moo tax yu mel noonu mat na bàyyi xel, bu wax rek ne jumaa ji kat bu nee jàpp jot na, des na nangam minute, déedéet, bàyyi. Ku mu fex nga seex ab tib yàbbi ko. Boo ko jàllalee te tey ko, day jàpp ne da ngaa lekk ci fekk bëccëg jot na. Lu mat a bàyyi xel. Moo tax fexe ba jiitu, fexe ba jiitu tuuti, nga xam ne da nga noppi ci lépp, nga laxandiku, booy daal di firisu nga daal di firisu, ñu toog 10 minute gën jaa néew, door a wax ne door a nodd. Su boobaa yow amoo lënt ci ne bi ngay lekk ci guddi nekk. Bu dog jotee it dina la wóor ne dog jot na, nga door a dog. Masal tey bu ñu nee 7 heures 21 la ñuy dog, fexeel ba 21 jot nga door a dog. Bu mu jege rek nee na ko mu jege ne, waaye na jot nga door a dog. Yooyu daal mooy li nga xam ne jullit bi war na ko bàyyi xel, ndax ak jaamu Yàlla la boo xam ne ku ci xeeb dara wala nga def ci dara teg ko ci sikki sàkk, sa jëf yàqu. Fay war la ca, mën na am sax am na mu demee kafaara wala. Loolu nag lu mat a moytu la. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj lan mooy àtte góor gi nga xam ne wala jigéen bi nga xam ne dañ koo forcé ci njaalo.
Forcé ci njaalo bi, li ci boroom xam-xam yi ngirum Malik wax, bu fekkee ne jigéen ji ak góor lañ forcé ne ko njaalool ak jigéen sàngam, te jigéen ji it ñu forcé ko moom itam, booba danga war lànk. Donte dañ ne la boo njaaloo ñu rey la, nangul ñu rey la nga dem àjjana moo gën ngay njaaloo. Wala muy jigéen joo xam ne boroom jëkkër la, su boobaa it bu ñu la nee forcé la ne jaxasoo la mu lànkal, àq yeneen da ci am. Fiñ mayee loolu mooy kuñ ne la njaalool mbaa ñu rey la, te jigéen jiñ la wax moom da koo neex, da koo bëgg, ba noppi amul boroom kër. Nga xam ne moom mettiwu ko, mel na ne gërëm na ñu def ko loolu, ñaareel ba àq kenn ay amul boroom kër. Kooku buñ la nee boo njaalowut ñoom ñu rey la, boo ko defee ngir bañ a dee, doo ci am bàkkaar. Waaye muñoon ñu rey la nga dem aljana mu gën. Waaye boo ko defoon ngir bañ ñu rey la, waaye ci rey dong lañ wax nag, dañ la tëj ak dañ lay dóor, dañu nangu sa alal, dara wóotu tax doomu aadama njaalo. Waaye buñ ko nee mën nañ ko, dañ koy rey nag, te jigéen jiñ ko seqal, jigéen ñoom loolu naqariwu ko, bëgg na ko ko def, te it nekkut ci ron buumu kenn. Su boobaa nit ki bu ko defee ngir bañ a dee, bañ ñu rey ko, du ci am bàkkaar. Donte nag ci mazhab Maalik dañuy wax ñoom ne même kuñ forcé ba nga jàll nit te dañ la xadd, ndax dañuy wax ne njaaloo saa bu amee ak coobaree ko ci, ndax nit ki balaa mën a jaxasoo ak jigéen rek dana yëg bànneex bi, yëg boobu day jàpp ne ak coobaree la.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj lan mooy àtte ki nga xam ne dafa woor ba noppi di diw aw tuñam.
Waaw, diw ay tuñ de, li ñuy xool mooy ndax lim diw ci tuñ yi jàll na ba àgg ci bëli. Saa boo xamee ne yëgul dara ci biir ak bëleem daal, cafka ak lim diw, bu fekkee ne ci tuñ la yam, loolu dara nekk ci. Am na nit ñoo xam ne seen tuñ daa wow di xar, buñ ko diw mën naa dagg ak góom di ci nekk wala ñooñu dañuy faju. Bu dee faju la, Yàlla moo santaane ku wow, ku wéradi mu faju. Waaye li ci am solo mooy na moytu la muy diw ci tuñ yi jàll ci gémmiñ gi bay dugg ci biiram, ndax bu àggee mu yëg caf ko ceeg bu leen te yàq ko.
Waa kay, jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne ki nga xam ne dafa ñëw julli si àjjuma, bi mu ñëwee fekk jàkka ji feesul, waaye mu jàll dem ca kanamu jàkka ji jullee fa. Muy laaj ndax kooku am na àjjuma wala amul àjjuma.
Àjjuma dañuy wax ne li wër jàkka ji ak mbedd yi jokk ci jàkka ji, kenn waru fee jullee te jumaa ji feesul. Bu jumaa ji feesee wala boog sàppe yi jokkaloo, nga xam ne yow ci bunt bi nga tolloon am na sàppe yu fa génne jaar ci mbedd mi, nga sof foofu, boobu sa julli baax na. Amaa koo xam ne daa jullee ci li wër jumaa ji, moo xam ci penk wala ci sow wala ndeyjoor wala càmmoñ, te jumaa ji feesul wala sàppe yi jokkaloo, dañuy wax ne julli ga baax na de, waaye am na bàkkaar, bàkkaar lay am. Ndax dafa xaraam nit ki dagg sàppe yi dem beru di julli foo xam ne ni waroon naa jokk ci sàppe yi wala mu nekk bu jumaa ji fees, waaye def ci dara, ndax Beneen wet, waaye nag biir xaram jumaa ji amul lenn dox digg jumaa ji, ci biir werandaa yi wër jumaa ji la wala mbedd yi jokkoo moom, waa julli gën a baax, waaye nag tuub war na ko ndax am na bàkkaar ci lim. Loolu mooy li lëng ci waxi mazhab bi, donte am nañu xam ne waaye li ci lëng mooy julli ga baax na, waaye na bàkkaar moo ko def. Ndax li gën mooy nit su jullee, bu jógee jàkk mu àjjuma ak moom, na dugg ci jàkka ji jokk ci sàppe yi. Lu bari bokk na ci li nga xam ne war nañ ci def yitte, mooy jàkka dafa am ay teggin. Sàppe kenn wërta sos feneen te sàppe su njëkk si fees, maanaam sàppe ñaareel te sàppe su njëkk si fees. Loolu dañ koy tere ci lislaam. Maanaam sàppe ñaareel waru su ko sos te sàppe su njëkk si fees. Faaw sàppe si day fees ba kenn xajatu fi, ñu door a sos seen sàppe. Buñ koy sos ci digg bi lay tàmbalee, ñu ñëw ndeyjoor di ñëw càmmoñ ba mu fees, ñu door a sosal seen. Daanañ nodd ba noppi, liqaam ba noppi, bi salaam di jubbanti sàppe yi, di wax ne jubbanti leen sàppe yi ndax mi ngi bokk ci matul julli gi. Fa inna taswiyata sufuufi min tamaami salaa, léeg-léeg mu ne min iqaamati salaa. Loolu moo tax bàyyi xel, fexe ba nit ñi di dugg ci jàkka yi ba mu fees, nga xam ne nit xajatu fi, ñu door a toog. Waaye dàq garab bu féex rek, bunt boo xam ne boo noppee gaaw a génn, mbir mi ak jaamu Yàlla la. Jaam bi waru cee demee ak sagoom wala mu demee ci ak bànneexu bakkanam, waaye da ko war a defee ni ko Yàlla bëggee. Sàpp si gën ci sàpp jàkk muy sàpp su njëkk si. Bu feesee nag beneen sàpp door ca tege. Noonu la war a demee. Loolu it dama di bàyyi xel bu baax. Kilifa yor ay jàkk di ko bàyyi xel, di ci dimbale nit ñi, ndax am na nit ñoo xam ne dañoo xamul, waaye bu ñu ñëw rek dàq fenn fu leen dara jubu, wala gis seen nit ku fa toog, ñu bëgg a waxtaan ak moom, donte jàkk du bërëb waxtaanukaay, ñu daal di toog ci seen wet tàmbali yooyu yu mat a bàyyi xel. Waaye daal ne ci bitti jumaa ji, te jumaa ji feesut moom, ku ko def bu dee àjjuma su julli dana baax, waaye nag am nga bàkkaar.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne ki nga xam ne dafa tukki jëm ci réew mu xaw a sori. Bi mu eggee amul liggéey, war na liggéey ba sonn waaye amul liggéey. Waaye benn liggéey rek la am, muy dem ca restaurant ba di raxas kaas yi nga xam ne moom la ñuy naanee sàngara. Muy laaj lan mooy àtteeb mbokk mi.
Na dellu fa mu jóge woon. Du ngànt mukk ñu ne dem na ci barab amul lenn lu liggéey lu dul dimbale ñi naan sàngara pour ñu mën ko naan. Sàngara Yàlla rëbb na ci fukki nit. Ki koy naan, ki koy jox, ki koy jaay, ki koy yenoo, lépp ku ca laal rek Yàlla rëbb na la. Te it nag borom bi noonu, man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Gis nga su ne mu liggéey ci am ñool, ragal Yàlla teg ko, Yàlla dana ko wërsëgal. Li islam daa waxoon lu am solo, na ngeen ragal Yàlla te rafetal ni ngeen di wute. Ittaqullaha wa ajmilu fi talab. Ndax lan? Fa inna nafsan lan tamut hatta tastakmila rizqaha. Maanaam bëgg dara jërte ñaaw. Yàlla bu la bindee la bind ci yow wërsëg. Li nga war a jot, doo faatu mukk te jotoo ci. Ak fu ma nekk ci àdduna. Kon jarul ñaaw. Ci nga sàcc yeeg ñu ci bëri ñëpp dañuy yàkkamti rek. Mboolem li ñu sàcc jot ko, bu fekkee seen wërsëg bu ñu sàcc loolu dana ci ñu sàcc ko, gàddu ci bàkkaar, ñu mën leen ci dagg seen loxo, bu ëllëgee Yàlla topp leen ci seen wërsëg. Loolu yàkkamti àdduna la. Moo tax nit day jaar fi mu war a jaar, def li ñu ko def. Waaye jaay ñollu ak raxasal ay kaas nag doye ci nekk rek war naa tax ñu ko bañ. Waaw, bi ci des it taawunu ala ismi la Alxuraan da ko tere, wala taawanu ala ismi wal udwan. Moo tax loolu jullit du ko liggéey. Saa bu ñu la nee lii doo nga fi nekk ci lu xaraam la, neel Yàlla ngi fi, jógal foofu, toxu, toxu dem feneen. Dëkk bi yëpp, suuf yëpp Yàllaa ko moom. Boo demee da nga am, boo toxoo ngir Yàlla, Yàlla dana la wutal lu gën, dana la wutal lu gën.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi day laaj mu ne ki nga xam ne dafa takk am ñaareel, waaye ñaareel bi nag sëy seegul ci biir kër gi. Muy laaj ndax ñaareel bi ak aawo bi ñooy yem ci ak ay wala.
Li ma tax xam mooy lu tax sëy siwul. Bu fekkee ne moom góor gi moo ko fi bàyyi, waa soxna la, li ko war ci aawo moo ko war ci ñaareel. Bu fekkee nag ne soxna si moo ne ko mënaguma sëy si, kon moo teg yenn àq. Waa sañ na ko ne ko ginnaaw sëy seegoo nag, nangam ak nangam moom du ma ko mën a def. Waaye bu fekkee nag yaa ko ne toogal, su ma nangamee dinaa la jël si, wala boog yow yaa bëggut mu ñëw, su boobaa nag àqam yépp nga ko war a jox. Fii ci noonu dañuy am njuumte yu ñu def ak takkoo, ñu jàpp ne takkoo daal genn wàllu soxna la. Am ñoo xam sax jàpp nañu wax loolu. Loolu njuumte lu rëy la, takkoo soxna.
Soxna soo xam ne laa teggil yenn ak yow itam nga ci muqaabila yenn yi, xëy na waroon ñëw ci kër gi di def li jigéen ñi def, nga jégal ko yooyu, moom mu jégal la yor dund bi nga ko waroon dundal ak ay bi mu waroon a ayaloo moom di am benn benn bis ci semaine wala yu mel noonu. Loolu ak déggoo la, waaye nag buñ ci déggoo amut, soxna la nit ki soxna yi ci des yi àq yi nga amee soxna yi la ci kër gi moom nga amee soxna. Bu fekkee nag moo teggi yenn yi mu xaabila nga tegal ko yenn wala bu ngeen ci déggoo rek lislaam du ko tere. Waaye bu ñu jàpp ne àq la joo xam ne daal telqaa'iyan bu nit nekkee ci këram noonu rek ci saasa dañ naan ko doo am nangam, doo am ay, doo am nangam ndax say siw. Xaw ñu laaj bu tax say siw.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne dafa seetlu ne jigéen buñ ko fasee buy dem day yóbbaale bagaas yi nga xam ne moom lañ ko jëndaloon, waaye bu fekkee moom moo ñaan baat du ko yóbbaale. Muy laaj nag ndax loolu aada la wala sariya la.
Aada ju bon la, aada ju bon la, parce que jigéen boo ko xasee takk lépp loo ko jëndal moo ko moom, ak lu mën a xew bu tasee bu ñibbi su ko bëggee yóbbaale ko yóbbaale. Wax nag ne ku ñaan baat dafee loolu bu waxee aada ju bon la, ndax dafa ñaan baat waaye yaay may boo ko mayee sa coobare la, bu la neexee nga laaj ne wala may baat. Su fekkee da ngaa bañ mu yóbbu alal ji, waxtaan leen ngeen duggoo ci suñu konti mu fay la alal ngeen dem. Amma wax ne ku ñaan baat buy dem du yóbbaale bagage yi, loolu aada ju bon ak gore la it, ndax nit ki li mu moom ñu ne ko sëy bi tas na, ñu ne ko doo ko yóbbu, loolu tegul fenn. Jigéen bu xasee tas ci sëy lépp lu moom da ko yóbbaale bu ko bëgg yóbbaale. Moo tax lu mat a leeral la lu mel noonu ak sëy, nit ki bu amee soxna yel soxna si moom da nga ko war a leeral. Ñaare ndeysaan benn ñu yor benn soxna lu mel noonu dañ dara day yor benn soxna yor benn néeg, bagage bi yëpp di bokk, dara du leer. Bu tàggoo amee nag ku ne na maamoom nii da war a leer, ndax am na ñoo xam ne bu fekkee ne yow bi nga amagul soxna amul lal, soxna day ñëw nga indi lal, jàppal ne soxna si sax amul lal, kon lal bi soxna seet moom buy dem da ko yóbbaale. Yeneen bagage yi mel noonu yëpp noonu mel na daa leer yi nga bëgg nag mu teel a leer ne ko lii maa ko jënd waaye kër gi tax ma jënd jënd lu mu waaye daal lépp loo xam ne soxna see taxoon nga jënd su tasee ba ñibbi ak tasi bu mën a doon ñaan baat rek ngay jekki-jekki wàcc ko lu mën a xew buy ñibbi sañ na yóbbaale bagage.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne dafa seetlu ne nit ki bu faatoo bañ koy waajal di ko denc ji, day seetlu ne fas-fas yi nga xam ne moom lañ ko takkee woon dañ koy tekki. Muy laaj lan mooy sabab bi.
Waaw, loolu de boroom xam-xam li ñu wax ne mooy nit ki li tax ñu di ko takk mooy dañuy bañ mbalaan mi naaw, loolu rek tax ñu di ko takk, ndax buñ ko tegee ci kaw jaar bàyyi noonu ngelaw mën naa bari tasaare ko. Buñ ko xasee dugal ci bàmmeel nag lañ ñu ragal amatul. Ibnu Mas'ud dana wax ne ida adxaltumul mayta al qabra fa xullu al uqad. Moo tax dañuy wax dañoo sopp ak néew buñ ko xasee dugal ci bàmmeelam pas-pas yëpp dañ ko teg dal ko suul. Loolu lu ñu sopp la ci diine bi waaw.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy jotu, maanaam fidaa buñ ko waxee mooy lan ak naka lañ koy defee?
Waaw, fidaa dafa am ay maanaam. Bu dee ci fiq moom li ñuy tuddee jotu dana am ci koor mi, ku dog kooram wala nga am ngànt dog, wax lu ñuy tuddee fidaa rek te fidyatu dana am ci aj Makka, ku def lu ñuy tere ci biir aj gi dana am lu ñuy tuddee fidaa di ko tuddee fidyatu. Am na nag fidaa boo xam ne ak ñaan boo xam ne dañuy wax ne bu nit faatoo bu ñu ko ñaanale Yàlla mën naa tax ñu jéggal. Loolu nag yu wuute la, yi basmala lay doon yi yu baree bari, yi yeneen sa aayaat ak saar lay doon. Daanaka doonul lenn loo xam ne dañ ne bu ñuy def fidaa ñëpp ñu lay ci defal. Waaye bu dee ci fiq nag moom ay daan yu ñu teg nit ku ci aj Màkka, ci koor dana am xëtt ndigal daf luñ la tere wala nga bàyyi lu ñu la santoon, ñu la da ngay jotu joxeel ñam wala wooral wala tuural deret.
Ak jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne ki nga xam ne boroom këram dafa génn àdduna, boroom këram dafa génn àdduna waaye wàcceewu koog doom, maanaam boroom këram dafa faatu waaye ñoom ñaar amuñu doom. Muy laaj ndax soxna soos dana doon wala du doon.
Soxna suy doon ajuwut ci doom, Nit bu faatu ay soxnaam dañ koy donn, ay doomam dañ koy donn, ndeyam ak baayam dañ koy donn, léeg-léeg ay mbokkam donn. Waaye ku faatu bàyyi soxna, soxna si day doon. Bu fekkee ne moom mi faatu amul doom, amutul sët, soxna si ñeenteelu xaaj ci alal ji lay am. Bu dee moom kenn moo ko moom, bu dee mbooloo ñu bokk. Bu dee ki faatu amul doom, amul dara, lay am rubu. Bu fekkee ki faatu nag am na doom wala moom ab sët boo xam ne doom ju góor a ko jur, soxna si juróom-ñetteelu xaaj ci alal ji la. Ñu wax su moom dañuy xaaj alal juróom-ñetti xaaj, jël benn ba jox ko bu dee benn soxna, bu dee ñeent ñu bokk. Waaye moom soxna si doon aju ak doon nag ajuwu ci mu am doom wala mu ñàkk am doom. Moom day doon bi sifatiha zawj, doon bi mu doon soxna moo xam doon.
Waa kay, jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne ndax miraas am na cër boo xam ne taaw moo ko gën a yeyoo am caat?
Sëriñ Moussa ko waxoon na ne de, ñu waxati ku ñu yemale am caatu taaw, maanaam miraas doom la xam. Doom kii faatu bàyyi na doom. Doom ji bu dee góor la, bu dee jigéen, seen àtte ñoo bokk, góor ñaar, jigéen benn. Bu fekkee yeneen i boroomi cër, ay soxna ñenn lañ fi nekk, nañ jox soxna yi seeni cër, la ca des doom yi séddoo ko, góor ñaar, jigéen benn. Loolu doom ji am 80 at ak liir bi door a juddu tey ñoo yem, wala sax ki juddoogut ñu xaar ba mu juddu, nga xam ne ginnaaw bàyyam la judd, moo ki nga xam ne dund na bàyyam 80 at ñoo yem ci miraas, seen wàll ñooy toll, seen wàll ñooy toll. Xëy na nag ci maslaha danañ fekk loo xam ne boo ko joxee gone gu ndaw amulu ko njariñ, mën naa yàqu, ñu ne nañ ko jaay. Fekk loolu jaay la du caa génne, dañoo jël alal ji jox ko ku mag bàyyi ko ndaw. Ndax bu ndee tey lu ñu jaay dañ koy jaay dugal ci sa wàll. Bu fekkee ne liñ lay jaay mu ëpp sa wàll, dañ lay topp xaalis. Xëy na nag jafe-jafe foofu la nekk, léeg-léeg ñu topp ñu xaalis mu lànk bañ a fay. Waaw, loolu moom àq ju rëy la. Masalan tey am nit faatu bàyyi ak kër, genn kër la goo xam ne mbooloo mënuñ ko bokk, te bàyyi nag ay mag, bàyyi ay gone yu ndaw, ñu ne nañ ko jaay benn doom ju mag wala ñaari mag ñu séddoo ko mu mat leen kër. Gone yu ndaw yi nag ñoom ñu jox leen seen wàll ci xaalis, wutal leen ci ay pàkk wala leen. Su boobaa bu dee kër gi kër gu am valeur la, ñu jaayee ko xaalis, ñooñu ko jënd ñu dugal ci seen wàll, la ci des ñu topp leen, wutal leen ay délai, bu délai ba jotee ñu fay, ñu jox ko gone yu ndaw yi. Nga xam ne bu miraas mi jeex daal, ki ci mag ak ci gën a doon gone ñooy tolloo. Waaye nag bu ñuy séddale bagage moom, nit mën naa gën a soxla bagage ñu jox ko ko, waaye joxuñ ko ngir may ko, dañu ko jox mu dugal ci wàll. Bu fekkee ne sëriñ bi nee na: uktub liman axada wirdi ya karim mustaamilan bihi sawaban la yarim. Képp koo xam ne jël na sama wérdu bi di ko jëfandikoo, Yàlla na ko bindal tuyaaba ju dul jeex. Wax na ci beneen nas yi boo xam ne sëñ Mouhamadou Dagana indi na ko ci téere boobu muy wax ci wérdu yi, wax ne sëriñ bi nee na képp ku ko saxoo doo texe, dangaa nekk mu'min, nekk muslim, nekk muhsin. Wax na képp ku saxoo wérdu wi boole kook sàrtam yi, da nga tàbbi aljana bila xisaabin wala iqaab. Kon loolu doy na ngëneel. Waaw, moo tax lu am solo la, jullit murit bu ne war na koo fonk di ko jëfandikoo, bu ci kenn xeeb boppam. Boo mën a gul jël sart yëpp, nga tàmbaleeg sart yi nga man di dox di am yitte fas yéene mata sart. Waaye murit day wér, murit tigi day jaamu Yàlla di wér, bàyyi xel ko wér lu am solo la. Ba ko sëriñ bi jotee ci ndigal boromam, da ko yónnee Sénégal, mag ñëpp jox leen ci ndigal. Mat bàyyi xel.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne ndax imaam bu toogee ci diggante ñaari xutba yi day ñaan wala, ndax dafa seetlu ne saa bu jigee rek mbooloom yépp dañuy wax amin, muy laaj ndax imaam day ñaan wala.
Jataay boobu ci ilimaan jataayu noppalu la. Jataayu noppalu la. Imaam day xutba xutba bu njëkk, toog noppalu tuuti, jógaat. Diggante boobu nag daa am ci boroom xam-xam yu wax ne bokk na ci waxtu yi yaakaar ku fi nangu ñaan. Dañoo wax ne àjjuma dafa am waxtu wu ñu nangu ñaan, waxtu woo xam ne Yàlla da ko lëm ci bis bi. Am na ñu ne waxtu woowu la. Moo tax bu ilimaan toogee, nit ñi ci biir jumaa ji bëgg nañ kenn ku ne diggante boobu nga profité ñaan say soxla. Waaye nag bu tàllal sa loxo rek ilimaan sib nga ne amiin. Ilimaan buy ñaan boppam lay ñaan.
Mën naa am mu toog di ñaan, mën naa am mu toog di noppi. Waaye yow lañ bëgg fi nga toog nga seet soxla yi nga am nga ñaan. Bala ilimaan bi gaawal ñaan waaye sa kanam. Waaye bu jàpp ne ilimaan daa toog di la ñaan, njuumte loolu moo tax maanaam kon ku toog bu imaam xasee toog noppal diggante su laal, ku fi bëgg a ñaan mën ngaa profité gaaw ñaan fi li nga bëgg a ñaan bala ilimaan di jóg. Ilimaan it bu bëggee ñaan mën naa ñaan.
Ok, jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne ndax jigéen dagan na ci moom muy sàbbaal imaamam bu imaamam defee njuumte?
Ci mazhabu Maalik jigéen day sàbbal. At tasfiqu lin nisaa yi, xadis dañuy wax ne loolu du ndigal. Dañuy wax ne xadis bi wax ne ku dara jot man naabahu shay'un fi salaati falyusabbih, man jooju ci alfaazul umum la bokk, ñépp lay wax. Moo tax ci mazhab bi ñoom dañuy wax ne góor ak jigéen ñoom dañuy sàbbal, waaye ñi def nii ñoom dañ ne loolu mbirum jigéen la, lu ñu war def. Ñoom ci mazhab bi noonu lañ dégg xadis bi, waaye du ndigal ne jigéen nay tàcc. Ñoom dañuy wax ne tasfiqu lin nisaa yi, tàcc mbirum jigéen, waaye du ne jigéen ñi nañuy tàcc. Lu mat a bàyyi xel la. Kon day sabbal, ndax ñu bàyyi xel ne kàddu jigéen du ne kàddu gépp mooy awra. Jigéen kàddoom gu muy neexal ak di ci bëgg xëcc nit ñi mooy awra. Waaye jigéen ñi dañ daan nekk ci kanam Yonent bi salaam di ko laaj, mu leen di tontu, ñu ñëw ci jàkka ji di fekk julli gi. Boo Omar ne day taxaw ne day wàññi kenn yi, seen soxna taxaw ne ko Yàlla wax nangam di ko wàññi, te Omar ne Omar juum na, soxna si wax na dëgg. Kon du ne seeni kàddu fu ñu ko yëkkati awra, waaye kàddu bu ñuy neexal, di jàng alxuraan, baa ñu jàng xasida, baa ñu def leneen, loolu la ñuy tere. Waaye bu dee wax joo xam ne nii, wala taxda'na bil qawli fa yatma'a alladi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa, wax yooyu lañ soxla. Loolu rek moo am solo ci jigéen. Kon nekkul ne seeni kàddu moo tax dañuy sabbal bu imaam fekkoon ñoom dong ñoo ne ci ginnaaw ilimaan, su imaam jumee dañuy wax subhanallah. Bu ñu xam ne bu doon góor noonu lay wax.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne ki nga xam ne dafa bëgg a takk soxna, waaye ay waajuram dañ koy tere mu takk kooku ngir ñàkk koo nawloo, ngir maanaam xeet wala dara, lu mel ne tëgg wala lu mel noonu wala géwél. Muy laaj ndax day topp ay waajuram wala day topp diine rek.
Xam nga ci mbirum takk soxna, lislaam moom lu leer la. Lislaam ay qualité la xam. Day wax ne góor bu ñëwee di ngoro, xool leen ci moom ñaar: diineem ak jikko. Ida ataakum man tardawna xuluqahu wa diinahu fa zawwijuhu. Bu dee góor ñaar la ci xool, bu dee jigéen nag nee na jigéen des na ko denc ngirub taar, ngirub juddu, ngir alal, waaye ngir diine. Noonu la it kooku jëlal ki nga xam ne diine moo leen boole. Yi ci des yépp nag suñu aada. Waaye nag lu mat a bàyyi xel la, aada dafa dëgër ci ñun. Bari na fi aada yoo xam ne diine xeex na ba sonn jële ko, waaye mënu ci dara. Soxna Zaynab bintu Jahsh, Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko mayoon Zayd ibnu Haarisa. Waaye dara seen diggante, soxna si gis ne daal kii daal minal mawaali du genre wax bu rëy bi nekk, waaye ni mu def lu mu amsik alayka zawjaka wattaqillah, war na ko ay téyel soxna, waaye daa mujj rek Yàlla jox ko ndigal na ko bàyyi te nga jël ko. Ndax Zeynab ci Qurayshiyya la, jàpp naa ne fi mu bokk. Gisee koo xam ne minal mawaali daal nangam nangam lu fi yàgg la. Moo tax war nañoo yar nit ñi bañ xam ne nit jikko la ak melokaan. Ndax fi ne doomu aadama yi bu caaxaan jeexee, ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jógee. Mel ni maam lañ am mooy suuf mi, suuf. Ñun ñu dox ñëpp suuf si mooy suñu maam. Ndax aadama moo ñu meññ te aadama suuf si la jógee. Yàlla kenn nit la bind. Yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waahida. Ci kenn ko la génne Xawa, sant leen ñu ànd ñun ñëpp ñu soqi ko. Fi ne koo gis muy wax fii, loo ko mën a waxal, xanaa càllale gàtt ak gudd, waaye bu ngeen càllalee dëpp leen ngeen daje. Ñun ñëpp ñoo bokk mel maam. Yi ci des yëpp ginnaaw bi nit ñi tasaaroo, bokkuñ fi mu dëkk, moo dem ba wuute am couleur yi wuute, yenn yi barab yu tàng yi sedd, ñii seeni kawar gàtt yi gudd, ñu dem ba yeneen yi métier yi tàggale ñenn ñi, yooyu moo xajale nit ñi. Waaye doomu aadama yi fi ne noonu lañ tudd doomu aadama.
Fi ni nasab ñëpp ñoo ko bokk. Mel ni maam la ñam muy aada. Fi ne koo gis ñu wax nooxoor yeeg dëmm yeeg ñi ñuy tooñ ak ñëpp, ñëpp ñoo bokk mel ni maam ak ñun ñëpp. Maanaam sori ak jege moom, sori ak jege moom ñëpp ñoo bokk mel ni maam. Loolu nit ñi dañ ko war a xam. Su ko defee nag yar ci nit ñi ñu xam ne ay nit nawlante gi lislaam di wax mooy nawlante ci diine. Li ñu bañ daal mooy nit koo xam ne waxtu du ko raw ak koo xam ne saa bu jullee circonstance nga boole nag sëy moom, boole nga ñoo xam nawlante. Day bëgg ñi ñu seen bëgg diine jegeen ñu boole leen ñu ànd. Moo tax ñi yar ci daara yi, yar gone, jàngal ko alxuraan, yar ko julli mat, may ko benn waay boo xam ne xamul lu dul wutub xaalis, buy lépp la julli da koy laaj. Ñooñu boo leen boole boole ñu déggoo, maanaam ak nawlante foofu lañ ko war a xool. Yi des yëpp nag suñu aada, waaye nag saa bu nit ki nekkee ci biir waajuram te mënta tàggoog ñoom, na bàyyi xel lool, ndax koo takk andi ko ci seen biir bu leen jubuwut, mboolem yi ngeen dégg bi looloo ko sabab. Genn wàll nit ñi ñi tam ni foofu loolu looloo ko sabab. Dangaa takk koo xam ne neexu leen, ñu xool xool amuñ pexe, ñu jekk-jekk ni leen kii xamul lu mu doon. Lu dal nit ci kër gi ñu ne moo ko teg. Moom it bu amee fula bu mujjee takk bagage am dem bàyyi leen. Loolu seen système la. Wala ñu mere ko bu toggee duñ lekkati, bu leen fóot la ñu ne setut, maanaam dañuy fexe ba daal yëngutu am dem. Léegi nag bu la leer ne yow mën ngaa teg fee say waajur beroog moom di dund sa jàmm, boobu baax na. Waaye daal nit ki bu la leer mënu bàyyi sa waajur, fexeel ba koy takk moom nga bàyyi leen ci xel. Ndax Yàlla leen bind bool la ak ñoom, mënu leen tàggoo. Kon nag day sóoraale loolu.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy valeur asakay xaalis ci jamono jii ñu nekk?
Waaw, bu fekkee ne xaalisu CFA lañ bëgg wax day, xam nga boroom xam-xam dañuy wax ne asaka bu njëkk alal xaalis or la doon doon wala fidda bi ñuy wax argent. Li tudd ay darahim loolu fidda la woon, li tudd ay dinaar boobu or la woon. Jamono yooyu nag or ak xaalis seen xiima dafa soriwutoon. Moo tax ñu daa wax ne 200 dërëm moo tolloog 20 dinaar. Boo amee 200 dërëm am nga nisaab, boo amee 20 dinaar am nga nisaab, boo amee ci alal xëyma ju toll noonu am nga nisaab. Léegi si nag borom xew dañoo gis ne ñëpp ci ñoom bokk asaka léegi ci or lañ ko rox, ndax xaalis bi ñuy wax fidda dafa ñàkk valeur léegi. Maanaam fi mu nii tey boo doon xool 20, maanaam li tolloog 200 dërëm yooyu matul 300 000 francs, 200 et quelques, 280 et quelques mille la. Te dañuy wax ne asaka ku woomal la. Nit ku woomal mooy koo xam ne li ngay dunde at mi mat sëkk, mat na ba tegal. 300 000 nag yaakaar naa matul dund ñaari weer ba ñett. Te bu dee fi mu nii ci or, nisaab tegal na 3 millions yi day tegal. 3 millions yi nag koo yor mën cee dund moom. Ku ma denc nga ma déwén xam na ne am nga xaalis. 300 000 yi, 3 millions yi dana tegal ay 200 et quelques mille. Ndax li ñu war a xool rek mooy gramme or, gramme or, or bi nga xam ne 24 carats, ndax or boobu rek mooy zahab xaalis. Or yi ci des yëpp dañ ci rax përëm. Te or bi nekk zahab xaalis la ñu xool mooy 24 carats. Or boobu fi mu nii tey tey 38 000 yi tegal na ñu 38 000 tegal la. Loolu boo ko multiplier par 85, 3 millions et quelques la lay jox. Moo tax jàppal ne ku am 3 millions yi tegal dara la fi ne nii mat na nisaab. Moo tax yooyu di ko topp daa baax, ndax waxtu wu ne day soppi, te léeg-léeg mu yées loolu, léeg-léeg mu ëpp ko. Ma di toppal moo tax ku yëngu ci alal it saa booy kii war nga gëstu ba xam ne tey jii gramme or ñaata lay jar. Boo ko multiplier xool sa alal mat loola nga xam ne nisaab nga
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne jigéen gi nga xam ne ñetti weeru koor dañoo dajaloo, ñetti weeru koor yépp fekk ko ci ngànt. Weer wu njëkk ba da koo fekk mu toll diggante, maanaam mu ëmb. Weeru ñaareel ba mu fekk ko muy nàmpal. Weeru ñetteel ba tamit fekkaat ko mu ëmb. Muy laaj ndax kii naka lay fayee ñetti koor yooyu.
Saa bu dee ba am mën a fay rek. Ndax it nag nàmpal ak ëmb yëpp nag du caagee ne nàmpal ak ëmb rek day tax ñu dog koor de. Maanaam bu nàmpalee ragal ne doom ji day lor. Bu dee gone goo xam ne bu nàmpee waaye mën naa lekk naan soow, mën naa naan ruy, Boo xëyee defalal ko mu lekk bu suur, mën naa bañ a nàmp, maa boog benn lay nàmp, du la yàqal sa koor, da ngay woor. Jigéen ji bu tolloo diggante te docteur yi ne ko boo wooree du wàññi dara, kooku daa war a woor. Waaye kuñ ne nag woor gënul ci yow la ñuy wax, buñ ne woor baaxut ci yow nag daa war a dog. Kooku nag bu fekkee ngànt yi wér lu mu yàgg yàgg ay ngànt la, bis bu demee ba saatu na fay at yëpp.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral ba am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne ndax day dagan nit ki muy jaay loo xam ne mënu koo jébbale, ndax dafa seetlu nee na nit ñi léegi dañuy istati di jaay yoo xam ne maanaam boo leen ko laajoon dañuy dem jëli ji ko. Moo tax muy laaj ndax dagan na ci nit ki muy jaay loo xam ne mënu koo jébbale.
Déet, xam nga daa bokk ci sartu njaay al qudratu ala taslimi. Dañuy wax ne njaay ngir mu wér, bu ñu la nee indi nga mën koo joxe. Ñu wax ne kon picc yi naaw wala ay jën yu ne ci biir géej kenn du ko jaay. Am mool suñu wax ne la kaay sëñ ji damay ñoo lay jaay, mu ne ko jaay ma jën sàngam sàngam, mu la indi xaalis bi, daal dem dugg ci géej di ko jéem a napp. Kooku risque la, mën naa dem am, mën naa dem bañ a am. Te njaay bu ngeen xasee wax ba déggoo, njaay mi façon na fi amul droit dem ñëw naa la jën amul. Moo tax dañuy tere jaay maa laysa indak, kenn du jaay. Moo tax li ñu tuddee nuuru jaw yi jaaykat di ko def baaxut. Sañ nga nag ne ko ah nangam di am na, bu bëgg nga, mu ne waaw, mu dem wuti ko indi ñëw waxaale yow. Waaye ngeen waxaale ba juboo ba d'accord ci ak njëg, loolu njaay mu façon moom nag mu door a dem. Bu demee mën naa dem fekk fa mu ko gisoon nekkatu fa, wala waa ji yokk na ko wala leneen. Te fi ne boo dellusiwaatee yow amutoo looy wax lu dul indil ko marchandise, ndax wax jaay ngeen ba jaay bi dog na. Am njaay ci masab Malik mi ngi doge ci ay wax, bu ngeen d'accord rek jaay bi dog na. Yooyu dama bàyyi xel, suñ d'accord jaay bi dog na. Moo tax léeg-léeg njuumte am, nga jaay nit dara mu ne ci bitigam, ba ngeen jaay mi dog nga ne ko bàyyil ma ko fi ma ñëw, mu génn ñu sàcc ko, yow lañu sàcc sa sëy. Bul wax ne waaye joxuma ko woon, jotuma ko woon a jël. Ah kay, bi ngeen waxtaanee bu jubóo njaay bi dog na, léegi da nga ko dénk. Nit koo dénk nag amiin la, kooku bu ñu sàccee alal ja ci lu dul mu gàttañ lu ja, yow lañu sàcc sa alal, da nga ñàkk. Moo tax loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Ñu bari dañoo foog ne fii joxul la njaay mi rek mbir amagul. Ah kay, fi ngeen waxtaanee ba déggoo la njaay mi dog, loolu mat bàyyi xel. Kon nit du jaay lu newul ci loxoom, nit du jaay lu newul ci loxoom, nit du jaay loo xam ne it mënu koo daal di joxe ci saasa. Fenn rek lañ ko mayee, li ñuy wax salam, nga xam ne jamono yi ñu toll nga soxla loo xam ne nawetu déwén lay ñor, nga jox xaalis ngir bu déwénee, te it boobaa néewoo ko gerte sàngam de wala dugub sàngam, mu daal ne la andil barigo dugub, fu mu ko jëlee ci àdduna baax. Loolu ngànt la, rox sala moo tax ñu may ko lii. Waaye bu dul loolu yu mel noonu rek, li ngay jaay daa war a teew, wala boog nga xam fu mu ne moom ko mu ne ci sa loxo, bu mu ne indi nga mën dem indi.
Daaru Mbàkke Couture, Daaru Mbàkke Couture, sëñ Seexuna Jaañ nekk ci lu Ndinglerane bi, di ñaw lu mucc ayib, di ñawal mag waaye di ñawal xale. Dem leen fa gaaw ngeen def seeni commande balaa Korite gee ñëw, balaa gën a xat, mu ñawal leen lu mucc ayib, lu dëppoo ak jamono. Sëñ Seexuna Jaañ nag dina ñawal ku nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, gaawal nga jël numéro yi nga woote, wax ni nga ko bëggee ñu ñawal la, yónnee la ko fa nga nekk te doo ci fay dara. Gaaw leen ngeen woo sëñ Seexuna Jaañ. Gaaw leen jokkoo ak sëñ Seexuna Jaañ nag ci numéro yi ngeen di gis ci affiche bi, 77 430 14 41, wala ngeen def 76 127 98 34. Gaaw leen ngeen dem def seeni commande balaa Korite gi di ñëw. Ñoo ngi ànd tamit ak waa Xelcom Métallique, waa kër sëñ Saliou, di liggéey lu mucc ayib nag ci wàllum weñ, moo xam métallique la, aluminium, lépp loo soxla ci porte wala fenêtre wala lampe escalier, gaawal nga dem ci sëñ Basiiru Ñing, dina la ko liggéeyal. Waa Xelcom Métallique ñoo ngi nekk ci route de Darou Rahman bi. Doo jógee Darou Rahman, boo yegsee ba ci koñ bu njëkk bi rek, ñoo jàkkaarloo ak poste courant bi. Fekkee da ngaa jógee yoon daaru ci mbaar yi jëm yoon daa jëm Darou Rahman nag, doo demee ba romb koñ bu mujj ba rek, en face poste courant bi, sëñ Basiiru Ñing moo fa nekk ca bopp ba. Gaaw leen ngeen jokkoo ak moom ci numéro yii. Boo leen demee, lépp loo leen bëgg mu liggéeyal leen ko rek, incha Allah dana leen ko liggéeyal. Xelcom Métallique, waa Daaru Mbàkke Couture ñoo leen di may waxtaan yi ngeen di am tous les jours ci.